Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ko defal comme ni leen ko daan defalee rek. Ginnaaw nga xam ne dimanche passé na, ñu ñëwoon ak li nga xam ne mooy samedi, ñu woon ci li nga xam ne mooy journée Mor Diouf mu tëggoon ak ki nga xam ne mooy Badiane Production. Ñu ñëw, ñu leen di wax félicitation, di si wax félicitation Badiane. Gis nañ ne làmb ji barki démb xaw na doy waar, waaye làmb bu ñu reporté moo demee noonu. Waaye ñuy wax félicitation Mor Diouf, tàppati na foo rëkkati na ndigg, moom ki nga xam ne mooy Diouf production. Waaye moom mi nga xam ne moo indi woon diggante dig Badiane, indi woon ci diggante difficile ak ki nga xam ne mooy Boy Makka. Keroog nag tamit ci combat boobu coow bari na ci trop ci li nga xam ne moom mooy site bi ci côté arbitre yi. Tamit ñoo ngi ñaan arbitre yi ñu leeral li nga xam ne mooy am ci li nga xam ne mooy làmb yi. Bu dépassé te ñu di ñu leeral pour ñu xam ñi nga xam ne ñooy seetaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tamit di xam lan la lii mooy site wala lii du site. Ki nga xam ne mooy Mor Diouf nag mu ñëwoon ci diggante ki nga xam ne mooy vite fait ak Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee am ñàkk foofu noonu fi nga xam ne mooy ca arène nationale. Vite fait ñu ko wax félicitation, di wax courage Laye Bruce Lee. Hamza ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Ndakaaru ñoo fa daje woon. Ndakaaru daan ki nga xam ne mooy Hamza, waaye ki nga xam ne mooy Caatu Moussa Dioum nekk doon nay Moussa Dioum ba moom moo am ndam ci ki nga xam ne moom mooy bébé Jali bu su frère ci Jali tamit. Ñoom ñaar ñëpp ay rakk mbër lañu. Acca loolu la fa ki nga xam ne mooy Mor Diouf indi woon muy Diouf yi production. Waaye samedi dañuy ñëw ci diggante ki nga xam ne mooy samedi, ki nga xam ne mooy Bamba Milano, borom Milano production, day ñëw ci deuxième journée. Moom Bamba Milano, ginnaaw bi nga xamee ne moom jóge na réew ma ñëw fi fas yéene jàmmaarloog ñun di tëgg ay làmb tamit. Nee naa la làmb jox ko ki ko moom. Làmb mooy sunu patrimoine national, ñun moom lañu moom, lu ñu dem dañ koo wàll yaana, waaye làmb sunu yëf la. Bamba Milano ñëwaat foofu ci diggante ki nga xam ne mooy Cité 205 ak Modou Fëgala, ñoom ñaar ñooy bëre li nga xam ne mooy grand combat ba. Waaye Bamba Milano petit combat ba ñëw na ci ki nga xam ne mooy Sëtu Gaynde ak Laba bu Grand Yoff. Mu ñëw ci maam góor gi Njaay numéro 2 ak caatu Njoom bi. Mu ñëw ci Boy Seck ak Zarko, Ada Fass Junior ak Nandi Fall. Mu ñëw ci ki nga xam ne mooy Zou Capo ak Zik. Mu ñëw ci Baba Jaxal numéro 2 ak Yamaha 313 dégagé ak Valdo. Mu indi Papa Sita ak Caatu Kolobaan. Mu indi Papi Junior ak Zambu Malika. Grand combat ba nag nekk Cité 205 ak ki nga xam ne mooy Modou Fëgala. Moom la ñu Bamba Milano indi loon samedi li nga xam ne mooy arène nationale. Samedi boobu ba tey dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy comme ni ñu ko daan defee rek daaw jéeg. Moom Ndeye Fatou Adama Jali, la cantatrice de six, Ndeye Fatou Adama Jali dina ñëw le 7 décembre fële ca Kaolack Ndangaan, def ko mise 1 million 500, deux cadeaux, parrain ba di famille Thior, invité di groupe Nopp sa jëkkër. Moo nga ñëw. Parrain d'honneur ba nag nekk Ibou Bambara, moo nekk parrain d'honneur. Ndeye Fatou Adama Jali nee na ki nga xam ne mooy Babou Sène moo ko fas yéene waaye ànd ak moom di ko way. Ndeye Fatou Adama Jali ànd ak moom, Babou Sène moo koy tëgg, ànd ak moom mu di ko way. Ndeye Fatou Adama Jali nag nee na mu ngi cay woo képp kuy amateur lamb dóor, mu ngi cay woo ñëpp koo xam ne yaa ngi bëgge Ndeye Fatou Adama Jali rek. Yàgg naa bégal ñëpp moom Ndeye Fatou. Nee na képp ku ma mës a bégal rek mu ngi lay woo ci journée boobu nga xam ne mu ngay am ca Kaolack Ndangaan, moom Ndeye Fatou Adama Jali. Waaye ñu leen di fàttaliku rek ne leen dimanche moom tamit ki nga xam ne mooy terrain Adrien Senghor, bu leen ko fàtte, moom am na tamit 1 million incha Allah terrain Adrien Senghor ci li nga xam ne mooy lutte simple aussi. Waaye Bamba MGC dafa woote li nga xam ne mooy dimanche incha Allah, moom MGC production mu ñëwaat, moom MGC production waaw, mu ñëwaat ak ki nga xam ne mooy 72 heures sargal Alioune Sarr. Bamba ci arène nationale lu misu 4 millions francs CFA. Nee na bi 9. Décembre, samedi 25 décembre lay tombé nga xam ne moom mooy Fallou Ndiaye nag, heure bu ñëwee ñu xam ne Fallou Ndiaye ñëw na, waaye Fallou Ndiaye ngi woon na. Ñu leen di fàttali ko ne xew na démb ca Abidjan, muy face à face bi nga xamoon ne Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Boy Niang def face à face boo xam ne face à face bu neex. Loolu lañ doon xaar ci moom. Ki nga xam ne moo tëggoon Matar Mbeng, Alaaji Matar Mbeng, waaw, moom loolu la doon xaar ci ñoom. Xas-xas loolu ku nekk wax nga sa morom. Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers daje nañ fa, waaye ñuy wax Ada Fass rek bu mu fàtte ne dafa nekk suspension. Waaw, des fois nag mbër nag bu bàkk bi jiinee, bu lépp jiinee, dañuy def, dañuy foog ne seen yaram day tàng. Nañ jàpp ne dafa tàng, mais Ada Fass bu beneen yoone loolu bañ laa dal, bu dul dara sax la sa grand frère la. Waaw, Lac de Guiers mu ngi noonu tamit. Démb dañ leen woon amoo leen droit wax parce que Ada Fass dafa nekk ci suspension ba léegi, waaye ñoo ngi ñaan wax ñu baal ki nga xam ne mooy Ada Fass pour Makan Mbeng mën a yeggale li nga xam ne mooy contrat boobu mu am ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Acca, noonu lañ doon demee, waaye CNG génnee na verdict ki nga xam ne moom mooy diggante Modou Lo ak Eumeu Sène. Gisoon nañ Père Max Mbergane dugal benn recours envers Siteu, mu ne Siteu moo am ndam, waaye recours tey CNG dal na li nga xam ne mooy verdict ba. CNG lu mu wax, nee nañ Modou Lo lañ confirmé li nga xam ne mooy victoire am boobu noonu, moom Modou Lo. Kon encore félicitation Modou Lo, courage mooy ki nga xam ne mooy Siteu. Làmb noonu la, nee naa leen làmb powum góor la, waaye ku daanu da ngay noonu la. Kon Siteu ñoo ngi koy xaaraat ci yeneen combat ak yeneen combat. Modou Lo tamit ñoo ngi koy xaaraat, le roi des arènes, ci yeneen combat ak yeneen combat. Ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon ak seen beneen émission ak La Puissance ci biir La Puissance TV.